Nga baal nu laaj boo xamante ni dina concerné ci daaw, ndax gan ñi ngeen di am, fi ngeen leen jëloon daaw di abbu ay hôtel ak wala ay voiture yu leen indeeg yooyu, ndax yooyu ren da ngeen koy defaat wala loola leçon la woon?
En tout cas ba tey mooy li ma la wax, ñun amuñ obsession ci li ñuy def nañ koy defee. Xam nga ñun lan moo ñu intéressé? Li ñuy def ñu def ko ci anam gu baax, ci anam gu dëppoog na ko sëñ bi bëggee, anam gi gën a dëppoog li nga xamante ne bii mooy yelloo ci gan ñoo xamante bi donc sëñ bay leen woo muy ñëw. Donc defe naa ne àddina ci boppam moo demee noo xamante ne bii toujours am na ay jokkalante, ay jëflante yu am ci biir nit ki. Du question yi maanaam luñ ko defal rek da ko amut, wala lu mu am rek du nangu ko defal. Ni àddina doxee ak maslaa mi ne ci àddina, lu maslaa moomu laaj rek, dégg nga, noonu lañ ko. Mais ñun suñu objectif, sant nañ Yàlla ba Sëñ Tuubaa lim bëgg ñaan ko Yàlla defal na ko ko bu yàgg. Ka bokk ca ña ñaan nga nangoo ca ñoom ak ka ca bokkut, donc moo am. Li ñuy def nañ ko defee ak kañ ko defee ak fañ ko defal lu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy woo gane Sëñ Tuubaa, dalal leen, teral leen, yóbbu leen ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nga xam ne moo la wax Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ahmadou Mountakha, dégg nga, mu teral leen, berndeel leen. Tey dinaa la xamal ne gan ñu bari bu ñëwee nga di leen yërëm ba di leen massawu leen defal, la ñuy wax mooy ñoom fii jaamu Yàlla moo leen fi indi. Te bari bariwaana ngir condition yoo xam ne même bu ñu amee sax li nga xam ne mooy escorte sécurité bi ñu ñëw nangam, dinañ yàgg ci yoon yi léeg-léeg, loo xam ne ñoo xam ne condition yoo xam ne bi xamuñ ko, bu la noon fa nee na wala neen wàññi ko rek la ñu bëgg. Waaye bis bu ñu ñëwee ba toog ba dajeeg Cheikh Ahmadou Mountakha, ba mu yàkkawliku leen, ba dalal leen, dégg nga, ba safoo leen, lu ñu yëgoon ci métit Donc dañ ko fàtte.
Ak coono de yu dem.
Donc alors ñun suñu objectif mooy loolu. Te defe naa ne bi yoonu murit sosoo ba léegi, ndegam fiñ jaar ci wéyal ndigalu Sëñ Tuubaa pour tabax jumaa ji, loolu su ma la ci waxee ne la Cheikh Modou Moustapha raay bi yi nga xamante bi moom la defar rek wane na ne benn obstacle bu mën a taxaw suñ kanam wala mu taxaw ci yoonu murit du am. Ndax booba defe naa ne la tax ñu joxe condition raay bi ak condition yi ñu ko bëgg a liggéeyee pour seet loo xamante bi dañoo defee ne ñun duñ ko man. Donc alors que ñun séentu wuñ ci kenn lenn, neguñ kenn ci lenn. Sëñ Tuubaa li mu bëgg lépp Yàlla defal na ko. Kon nag ci ñun la des, dégg nga, ñu maanaam nekk ci sunu warugar, def sunu warugar, dégg nga, ngir dajeeg li nga xamante bi mooy ngërëmu sëñ bi. Kenn ku nekk ca la ngay liggéey. Yow mi kat sa média bii, su fekkente ne bii sos ko fesal lislaam, fesal liggéeyu Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa képp du moo tax nga def ko, ndam képp nga ciy am. Ku ca bëgg leneen nag, wala nga bëgg ca loo xamante bi donc contrôle ba yow yaay sonn. Mais Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg na ko am. Ndax attention, Sëñ Tuubaa, Sëñ Fall nee na ne li Sëñ Tuubaa wax moo Sëñ Modou Moustapha, li ma bëgg am naa ko ba noppi. Bu ngeen ko defee am naa ko, bu ngeen ko dégg nga dinaa ko am. Su ngeen ko defee am naa li ma bëgg, da ngeen am li ngeen bëgg. Su ngeen ko defut yeneen mbindeef dinañ ñëw donc def ko, te su boobaa yéen du ngeen am leen gënal.
Du ngeen am Waaw, dëgg la.
Man loolu mooy sama réponse ci leneen loo xamante bi man amuñ lu ñu dabu ci kenn, dégg nga, amuñ lu ñu wuti ci lenn, dégg nga.
Kon daal
Amul kenn koo xamante bi man nga ñoo jox lu ñu amul, wala man nga ñoo xañ donc lu ñu mënta am. Waaw, ni àddina doxale nag ci maslaa ak ak ci maanaam séq aw yiw, maanaam ak ñëpp ñu ngi ko seqal.
Dégg naa, dégg nañ bu baax. Dëgg la, dëgg
Waa Kër Sëñ Tuubaa ci loolu lañ mos a nekk, donc te ci loolu la ñu continuer.
Mais daaw commentaire màggal gi nin ko kii commission bi ak yow amoo ci benn loolu xaw a naqari tuuti ni mu demee après màggal sëñ Seexuna, sëñ Seexuna, sëñ Seexuna, sëñ Seexuna Omar Diagne, sëñ Seexuna nangam, yooyu moo fi gënoon a fës ci ginnaaw màggal gi.
Mais alhamdulilah, maanaam Maanaam man fañ tolloon daaw, fu ko raw laa toll ren.
Te loolu war woon a doon kii. Ci comme
Maanaam man fa ma tolloon daaw, Li ma yoroon ci responsabilité ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, dégg nga, maanaam responsabilité yu ko raw laa yor ren. Engagement yi ma yoroon daaw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, yu koy raw laa yor leen, maa ngi ñi ma ko àndal. Te bu soobee Yàlla, nu réussite buñ ci amoon daaw, wala ndam buñ ci amoon daaw, dinañ am bu ko ëpp.
Macha Allah.
Xawma nag ñeneen ñoom ci luñ ne, man lijjantiwuma ko, mais en tout cas daal man xam naa ne sama responsabilité dafa dolli ko ci yoonu Sëñ Tuubaa.
Tubaarkàlla. Incha Allah. Incha Allah.
Sama pas-pas dafa dolli ko ci yoonu Sëñ Tuubaa. Sama takku ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa donc dafa gën a yokku. Xawma nag maanaam xëy na ñu bëgg a gàllankoor loolu wala ñu contrer ci loolu ñoom, maanaam ci luñ ne, man lijjantiwuma ko, mais en tout cas daal xam naa ne comme ni ñu ko waxoon, mbir mi Sëñ Tuubaa moom ak saxaar la gu départ. Boo duggee mu yóbbaale la, boo duggul nga des fa, boo taxawee ci kanam mu jaar ci kaw jàll.